Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Mu mel ni ñi ngi tey ci annidaul xaamis wa ishruun, 25eeli woote Yàlla ci téeréem bile. Tey moo nekk suñu bopp darsu di yaa ayuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina, ba ca fi Yàlla di waxee fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira, nekk ci suratu Nisaa yi aaya 135, muy 135 ci suratu Nisaa yi. Suñu borom bu tedd bi, aaya ji li muy gàtt gàtt dafa ciy digle ndigle loo xam ne dana jariñ kuy jullit, dana jariñ sax ku dul jullit. Di ndigle loo xam ne amul benn état bu mën a taxaw ci àdduna bi, taxawaay ba jub, population ba kontaan bég ca buur ba, lu dul dañoo bokk ñoom ñépp jëfandikoo aaya jile. Moo xam ñooña ñu gëm lañ, moo xam ñooña sax ñu gëmut lañ. Waaye digle Yàlla bile ci aaya jile, ku ko wan gannaaw di njiit, sa njaboot yëpp jéppi la, sa population yëpp wan la gannaaw. Ndigle googa mooy lan? Mooy fexe bay atte nit ñi ci maandu, fexe bay atte nit ñi ci ki tooñ lum ñàkk ñàkk doole, wallahi ba tax muy tooñ, bul ko yërëm ci ñàkkam googa, waaye jëlal daan ya teg ko ci kawam. Ki am doole lu mu am am doole ba loola jay ko, moo xam doole ji ko dooleel ndomba tànk la, moo xam doole ji ko dooleel aw askan la, moo xam dooleel ji ko dooleel alal la, moo xam dooleel ji ko dooleel xam-xam la, ba loola jay ko muy tooñ, jëlal daan ya teg ko ci kawam ba mu yëg ne ku ñàkk la. Su paree nag nga door koo delloo lam xamoon. Lii nag amul benn état bu mën a dox lu dul atte ba muy justice ba dafay nekk lu tegu ci yoon. Kon dañuy wax ne nguur mën naa sampu taxaw ci kéeféer, Waaye nguur du taxaw mukk ci tooñaange. Kon loolu lu jar a baxi xel la. Aaya ji nag li ko tax a wàcc, Ibnu Jarir moo wax mu ne ñaari góor ñoo xuloo, kenn ka am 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 lool, bu doon jamono ji nga ne milliardaire la, kenn ka ñàkk ba yorul dara, dépense ab tay sax amu ko. Bi ñu jotee ñoom ñaar ñi kalaamante ñëw ci Sayyiduna Muhammad pour mu atte leen. Te nag mooy attekat bi gën a jub nu muy attee ci mbindeefi Yàlla yi, mooy attekat bi gën a maandu ci attekat yi, mooy attekat bi gën a xam ni muy attee. Procès boo ko indil tabaarakallaahu, bu ko attee rek nga bég. Moom kenn lañ mos a gis mu atte ñaar ñu jotee wala mbooloo mu jotee, mbooloo ma yëpp jàllar bi ko jox ko loxo, yemuñ ci ñoom ñooñe ñu doon atte joxante loxo. Dund na ba génn àdduna mosta atte kenn mu ñaan appel, mosta am. Ndax yow miñ atte loo bëri bëri alal te nekkoo ci dëgg, yaa koy njëkk a xamal sa bopp, xam ne man atte bi ñu atte ma neex na ma, naqari na ma, yëg naa ne lu jub la. Yow mi ñàkk doole ba tax ngay tooñ, foog ne dafa lay yërëm, dëgg ga lay ñëw gàcc ko ci sa kaw. Su paree tamit yaa koy yaay gën a xamal sa bopp ne dëgg dëgg daal lii ñu jox ma ci àtte bi moom laa mérito. Kon laajal keroog Banu Quraysh bi ñu jotee ci gannaaw bi ñu beesalaatee Kaaba ga ba dara desut lu dul yëkkati Hajarul Aswad teg ko ca palaasam ba, ñeenti fami xuloo, famille bu nekk ne ñoo koy yëkkatil suñ bopp, bu ëllëgee ñu koy tiitaroo ci seen kaw, bu ñu dee suñuy doom di ko tiitare ci seeni doom, bu ñooña dee suñuy sët di ko tiitaroo ci seeni sët ba péncam Yàlla. Kenn ku ci nekk deretam xeeñ ko, ñoom ñëpp ñu bokk d'accord ne ku njëkk a génnee ci buntu bii di Baabu Salaam lu mu atte ñi gërëm ko. Yàlla dogal Muhammadul Amin génnee fa, te booba sax yónnee guñ ko, 35 at rek la am. Ba mu ñëwee lu ngeen jotee ñi wax ko ko, mu yëkkati làmbaayam nga yëkkati xeer wa teg ko ca, ne ana yéen ñeenti famille, ana famille bi sant Ñas, ñu ne ñu ngi nii, mun a jàpp leen ca koñ bale. Ana yéen famille bi nga xam ne yéen a sant Saaxo, ñu ne ko ñu ngi nii, mun a jàpp leen ca koñ bale. Ana yéen ñi sant tabaarakallaahu Jóob, ñu ne ko ñu ngi nii, mun a jàpp leen ca koñ bale. Mu ne waaw, ana yéen ñi sant Haydara, ñu ne ko ñu ngi nii, mun a jàpp leen ca koñ bale. Booba Siise na xewagut, moo tax tudduma leen. Ñëpp yëkkati, mu ne xanaa yëkkati ngeen? Ñu ne waaw waaw. Ñi dema dema dem ba mu tolloog pax ma, yonentu bi yëkkati ko boppam, palaaseel ko boppam. Ba ñu paree ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jox ko loxo, jàllar bi ko joxante loxo, ne lii mooy àtte bu jub bi. Moom la maam Xalifa ne xakamathu qawmu qurayshin fi raf'iha alxajara wa bima yurdil kulla kaana qadaa'u. Kon loolu mooy àtte, kooku mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jarir mu ne dafa toog, ñaari góor jotee, kii ñàkk ba amul lum dundee, kii xoomal ba am ñu muy dundal. Ba ñu ñëwee nag, yonentu bi gis-gisam mi ngi ko jooyal jëmee ko ci ki ñàkk, jàpp ne daal moom mi di ku ñàkk moom lañ tooñ, ndax dafa jàpp ci xelam ne ku ñàkk ku bari alal naka la ko ku ñàkk di ñemee tooñ. Moo tax mu gis ne daal kii ñàkk moom lañ tooñ, néew gim néew doolee tax ki am doole bëgg koo dëggate, te man yonentu bi duma ko seetaan. Ndeketoo ki ñàkk moo tooñ ki am doole, jublu ci kalaame ki yonentu bi, foo ne dafa koy yërëm ngir ñàkkam nga. Yàlla yonentu bi ba mu dogoo ba dara su lu dul xatteel ki nga xam ne moo ñàkk dëgg ji, Yàlla wàcce aaya ja leeralal ko li ci nekk. Moo tax nga dégg mu koy wax ne ko ci laaya ji in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'idu fa inna Allaha kaana bima ta'maluna xabiran. Yonentu bi nag ci la door a xam ne ndeketoo kii ñàkk moo tooñ ki am, mu jàllar bi ko Atteel ki am dëgg xeeñ ki ñàkk, foogu ne dañ ko yërëm ngir ak ñàkkam nga dëggam ja. Ndax léeg-léeg nga fekk koo xam ne ku néew doole la, néew doole ko yóbboo ko naqari deret, ki Yàlla dogal mu jëlee ci xol boo xam ne bu tàng lay doon, mu dëgg ca nag di tooñ nit ñi rek. Foo ne dañ koy yërëm, fu mu dem dañ koo war a yërëm ngir ak yërëm yu xotteeku ya, wala dañ koo war a yërëm ngir ak ñàkk dépense am ga, wala dañ koo war a yërëm ngir ak fàndaañoom ga. Déedéet, yërmande gi la ñuy sànni fële ba jël dëgg ga jaarale ko sa kaw door la koo delloo xat. Léegi nag Yàlla wàccee aaya ja, yonent bi xatte. Jariir ne loolu la solo moo waral maanaam wàcc ak laaya jile. Laaya ji nag boo seetee saar wim ne, saar la woo xam ne dafa bari ay aayaat yu ci nekk yuy digle maandu, yuy digle jël mbir mi teg ko ci yoon. Yaa ngi gis ci biir aayaat yi nekk ci saar wi, mi ngi ci doon digle ñi maandu ci alali jirim yi, ñi maandu ci ñu war a nekk ak ñoom, bañ a ñàkk a maandu hadi. Moo tax ci biir la saar wi yaa ngi dégg mu ne wa in xiftum alla tuqsitu fil yataama fankihu ma taaba lakum mina nisaa yi. Gis nga ko timit ci laaya jile, ci laayaat yi la nekk ci saar wi, ma nga cay digle maanaam ñi maandu bañ a xeñ jigéen xaqam ci ndonu, jàpp na jigéen la rek, bañ a jël xalal ja jox ko góor ñi, xeñ ko jigéen ña, te ñu fekk ñoom ñaar ñi bokk ko. Te loolu mi ngi ci alquran, li rijaali nasibu mimma tarakal walidaani wal aqrabuuna wali nisaai nasibu mimma tarakal walidaani wal aqrabuuna, aaya 8. Waaye gis nga même ci saar wi Yàlla ngi ciy digal maandu ci xattekat yi ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli, nisaa yi 58. Kon saar wi naka jekk dafa jàmm, dafa làmboo aaya yuy digle ak maandu tabaarakallaahu jëmee ko ci jaamam yi moom Yàlla. Waaye fekkaan nga ci biir sax ma ngay wax ak attekat yi ne inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi li taxkuma bayna annaasi bima araaka allahu wala takun lil xaa'inina xasima. Yonentu yi nga xam ne moo njiite attekat yépp la Yàlla wax le ne ko wàccee nañ ci yow téere bii di alquran, wàcceeg dëgg, dara taxut ñu wàcceeg lu nga xatte nit ñi ci li la Yàlla xamal. Bul farle mukk ku tooñ, xatteel dëgg rek. Lu taxoon mu wax loolu, benn góor gu ñu tuddee Tu'matu bnu Ubayriq, bokk ci Lansaar, bokk ci famille bu ñuy tuddee Bani Xafr, jullit la woon. Dafa sàcc benn mbubam koŋ ci ab dëkkandooram bu ñuy tuddee Qataadatu bnu Nu'maan. Bam ko sàccee, fekk da koo sàccee génnee ko ci benn saakoob sànqal suñu wal ba war koo def cere. La borom mbubbam koŋ ma jël mbubb ma denc ko ci. Xam nga foofu kenn du ko yaakaar. Dana niroog léeg-léeg nga denc sa denc foo xam ne ab sàcc lu xelam mi ñor ñor du ko yaakaar. Bu ko sàccee rek xam na ndey sàcc ju nekk ci dëkk ba. Am na sàcc yoo xam ne ku ñu sàcc wallahi ndey sàcc moo leen dimbale, moo leen orienté. Waaye xam nga ne mbubbam koŋ mu ñu dugal ci sànqal, foofa du këram, foofu du dëkkuwaayam, foofu du denc waayam. Loolu la borom man ci rawale. Waaye ndey sàcc rek moo ko tegtal ba mu ñëw sàcc mbubbam koŋ mi. Am ko sàccee nag tabaarakallaahu, sànqal saa ko fee weer, sànqal ca topp ko, ñu topp tànk yaag sànqal ca ba mu dugg ci biir benn kër ak yahut gu ñuy tuddee Sayd ibnu Samin, dénk ko ko. Ah, bañ ko dénkee nag, ñu topp tànk ya tànk ya tànk ya tànk ya ba yegg ca foofa, fekk ko ca këram. Mu ne ah kay, man de ngeen fekk sama loxo mbubbam koŋ mi, waaye maa ngi waat ne Tuumatu moo ma ko dénk. Tuumatu tamit nee na jullit la, yahut bi mu dénk ko duwut jullit. Yahut bi taxaw ne moo ma ko dénk, Tuumatu mi jullit gëñ na dénkul ko ko. Mbokkam yépp di Bani Xafru jug sotle ko Ne moom sàccut ko, moom Tu'matu, sàcc gi daal ma nga ca loxol kañ ko fekk. Tu'matu nag gaaw dem kalaame ci yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi jàpp ne dëgg la, ndax taxaw na gëñ jàllal bi ko tamit sàcc gi fekkuñ ko ci loxoom, topp nañ sànqal sa ba fekk ko fi mu ko dénkaane, te gëñ na ne dénkut ko ko, waajaa ko sàcc. Yonantu bi hittewoo ngir dagg loxoob yahud bi le. Yàlla wàccee aaya nag leeralal ko ne ko nag procès bi demeewul noonu fi nga ko yaakaar noonu de. Sa mbokkam jullit mii ne jullit la di Toomatu moo sàcc sàcc gi dem dénk ko koo bokkul ak diine muy ab yahud ngir ak taqal ko, waaye lépp mooma. Ba mbir ma feeñee nag, Toomatu daw génn ci diine ji, murtad dem Màkka. Ba mu demee di sàcc bënn miir, bënn miir mii ngeen di gis gaa yi di ko def di sàcc xari jàmbur yeeg bëy yi. Léeg-léeg miir ba yaatu ngi jaarale fa nag, jaarale fa ngooñ ma, jaarale fa dugub ja, jaarale fa lu kenn xamul, machine ya lu fi yàgg la. Toomatu moo bënnoon miir Màkka, waaye ba mu bënnee miir ba rek miir ba daanu ci kaw mu far dee. Sàcc ak siddiit la, bu yëngatoo rek boo koy def doo ko tey. Kon nag moom mu jina am ñetti mbugal dal na ci kawam. Mooy dagg nañ loxoom ba, yonent bi xat na ko mu ngi dagg loxoom bi. Murtad na génn ci diine ji, dee na tamit ci ak sàcc goo xam ne dafa caa weeru, miir ba daanu ci kaw mu dee. Kon gis nga ko, kenn du lislaam ci maandu. Procès bi indil nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuumatu mooy mbokkam jullitam. Ba mu jàppee ne ci ni mu waxee ci procès bi moo amee dëgg, Yàlla leeralal ko ne ko sa waa ji newul ci dëgg de, sàcc gi yépp mooma. Moo sàccee mbubbam koŋ mi fuñ yaakaarutoon ak sàcc. Ndax ku jël sa mbubbam koŋ ragal ku ko sàcc ba nga far dugal ko ci sa saakob sànqal, dëgg-dëgg sa denc ga nag foofu la denc mën a xem. Waaye nag ki ko trompé bam sàcc ko mooy ndey sàcc yi nekk ci kër ga rek. Ñoo ko xamal ne ko fii la góor gi sàcc denc mbubam koŋam. Dana mel ni Siise ba sàccoon saako ceeb ba dugal ko ca morgo ba. Xam nga ne morgo kenn yaakaariwul fa saako ceeb nag, loo ca man dara. Su ko defee nag, waaye gis nga Yàlla moom buy feeñal mbir yi doo xam fi mu koy jaarale. Léegi nag mbir maa ngoog, jàpp nañ Toomatu, dagg nañ loxo ba, murtat na, dem na Màkka, sàcc na. Ba mu sàccee rek mbir ba daanu ci kawam, bënn miir lu fi yàgg la, nekk ndeyu sàcc ci dëkk. Bu waaje demee gàmmu mbaa mu dem màggal mbaa mu dem ziyaara wala mu dem céet wala mu dem ngénte, nga ànd ak ndey sàcc ji ànd ak yow ba ne la nag yaa nga nële, xar yaa nga nële, machine baa nga nële, dundu baa nga nële, demal jaayi te sédd ma. Yaa bon. Waa jooja di sab dëkkandoor nga weer ko, mu hóolu woon la, nga xam léppam, mën a dugg ca néegi soxnaam ya, mën a dugg ca wanagam wa, mën a bokk ak moom bi añ reer, mu hóolu la ci léppam, ndeke yaa gën a yaay ki gën a wóoradi. Soo ëllëgee nag bu sàcc ga siiwee ñu ne ñu ngi koy seeti, nga ne dama lay ni seetle, fu ñu wax nag na nañ fa jublu nga ne fële. Moo tax am na ci nit ñoo xam ne seen ak mbon, billahi bu leen Yàlla ruseewutoon yonantu bi dañuy xëy rek lakk. Nga xëy rek gis ponkal mu yore kurusam di lagar lagari, yore kaamilam, génne ca jàkka ja ak njàppalu tooy xepp, jékki-jékki di lakk. Waaye Yàlla ñu rusee yonantu bi rek. Waaye mbooleem xeeti mbon gu sa xel daj ñi jiitu woon daan ko def te duhuñu jullit, lu ko xëpp tey ku ne jullit laa mi ngi koy def gën koo bon. Tollu nañ jamono joo xam ne ku la gën a neexi alquran bu jàngee nga daanu ngir ak rafetaayu alquran ja, waaye bu jëfee rek nga jël paaka bëgg ko rendi ngir mbon nga. Loolu xam nga musiba mu bon la. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax. Atte baa ngoog, lii la Yàlla wax yonantu bi, moo doon njiite xattekat yépp, ndax mooy xattekat boo xam ne du doyloo avocat am ba mooy Jibril, waaye du doyloo wut avocat wu doomu aadama comme moom. Waaye xattekat boo xam ne nag bala ngaa xatte laaji ay avocat, te avocat yooya mën na xam fuñ jaar ak ñoom. Ah, sa xatte de lu ca mën a ne Yàlla la dimbale. Waaye yonent bi nag boo gisee mu dàq xatte ñépp, avocat bi ma xamoon mooy Jibril.
Mooy ñëw leeralal ko procès ba nim demee exact. Moo tax boo xàttee rek du jub mukk, lépp lu mu xàtte lu jub la. Te xàtte nag lu jar a baxi xel la. Melow Yàlla la, moom kenn dong moo mën a xàtte. Ki mën a xàtte mooy ki mën a xàtte procès bi te doo laaj. Doo laaj ki tooñ, doo laaj kiñ tooñ, doo laaj niñ ko tooñee, ndax yaa xam lépp peeg ko. Moo tax mu tuddee ba fa alaysa laahu bi ahkamil haakimiina, balee rek a ca mën a tegu. Fuñ ko jàngee donte balaa nekkul fa tamit, bëgg nañ nga dénk ne balaa ne xatte kër yëpp ki leen dàq xatte ndax du Yàlla. Bu fekkee da nga koo firi ca firim afala tafdil ma, boo ko gàccaalee nag firi ko firim ismu faa'il, ndax Yàlla nekkut xattekat way xatte ñi, balee ah kay. Kon xatte moomu di melow Yàlla moom kenn dong mu man ko, ndax du laaj ku ñuy laaj la. Bu ko jëlee mbubam mooma abal la ko, waroo koo yàq. Boo ko yàqee rek toroxal nga sa bopp, waaye geccal nga Yàlla. Yàlla ne xatte sama mbubb la, man soxlawuma avocat, man soxlawuma laaj kii kalaame nu procès bi demee, soxlawuma ki ñu kalaame tontoom, xam naa lépp njëkk muy xew. Kon man maa leen mën a xatte. Moo tax xatte yëpp ci loxol Yàlla lay mujj. Danañ xatte fii procès, ki amoon dëgg ñi xeñ ko ko, ki ñàkkoon dëgg ñi jox ko dëggam, ñi jox ko dëgg te fekk moomu ko. Yowmal qiyaam Yàlla boole siis ba doon atte ak ñam doon atte ak avocat ya doon layak la ca aju lépp ca procès ba, xatte xat leen. Foofa nag la jóge ñu ñaane appel. Kon atte Yàlla rek ko man. Yàlla moomu nag di attekat way atte ñi, te attekat yëpp bu yowmal qiyaam dana leen dagale atte leen. Procès yi ñu xatte woon yëpp dana ko xatte xat. Waaye kooku bu jëlee aw meloom xabal la ko, yow xattekat bii di ba déglu, waroo koo yàq, waroo gàkkal mbubam Yàlla mim la xabal, waroo koo tilimal, waroo koo xotti, waroo koo tilimalee lekk nger, waroo koo xottee far, waroo koo yàqee singili ki ngay xatte. Ñett yi yëpp bu la dalee ngay xatte nit ki rek, man nga koo xañ dëgg jum xamoon. Suñ la ngeree nga bëgg a jaayee sa àdduna ci àllaaxira ci prix bu ko jërut, man na laa yóbboo nga yàq mbubbam Yàlla mi, te mooy melo wi mu xabal la. Waaye boo singilee nit ki bëgg koo atte, mer gi nga ko mere di ko singili, mën na laa yóbboo tamit nga xotti mbubbam Yàlla mii mu xabal la. Waaye tamit bu fekkee da ngaa far, dañu laa xupp ba nga far, wala ñu xëpp la ba nga far, loola mën na laa yóbboo nga gàkkal mbubam Yàlla mii mu xabal la muy xatte. Moo tax mbubam Yàlla mi ku ko Yàlla xabal nga yàq ko, wala nga xotti ko, wala nga gàkkal ko, soo ëllëgee billaahi bu ñu la summee rékki la ba nga taxaw ki sa kanam borom, gën a xeebu cuuju ganaar bu tawte, billaahi da nga réccu loo doon faree, da nga réccu loo doon jengee, da nga réccu loo doon singalee ki nga xam ne yaa ngi koy xatte. Ba tax tey mu wane njabootam baleen gannaaw dem tëdd ci kaso jooju xaq nit munul jaamu Yàlla lu ko mën a remplacer. Benn minitu kaso koo ca dugal te fekk waru caa dugg, imagineel booba bàkkaar na mu toll. Xoolal ñi bokk ak moom, xamanteeg moom, soppanteeg moom, naqar wi nga tàbbal ci seen xol. Te mbooleem xeeti mooy Yàlla yi, tàbbal naqar ci xolab jullit moo ci ëpp doole. Loolu lu jar a bàyyi xel. Moo tax Yàlla bëgg ñuy bàyyi xel dossier yi lool. Xam nga ne aaya bii ñu jàng dafa niroog aayaab démb bi mu waxoon ne yéen bu ngeen di doxate ci kaw suuf fatabayanu, yaa ayyuhal lazina amanu izaa darabtum fi sabilillahi fatabayanu, bëgg tabayyun bala ngaa dugg ci mbir yi. Wala taqulu liman alqaa ilaykum salama lasta muminan tabtaxuna arada alxayaati dunya. Niroo naag lii tey ñu jàng lool. Bëgg nga def tabayyun ba mu leer, am tayaqun ci mbir mi bala ngaa jël dossier ba di ko xatte. Nga yëg ne kat Mbubam Yàlla lañ ma xabal, duma ko yàq, duma ko xotti, duma ko foyee, duma ko gàkkal. Ku Yàlla xabal melo sos na la. Moo tax melo wii di meloom yonantu yi la ko njëkk a xabal. Yonantu yim ko xabaloon yépp, Sayyiduna Muhammad mooy seen kilifa. Xoolal li ko Yàlla wax: inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi. Lu tax? Li taxkuma bayna annaasi bima araka allahu wala takun lil xaa'inina xasima. Seet, demal nga seeti ko ci aaya 105 ci suratu Nisaa yi. Yow yonantu bi, man Yàlla maa wàccee ci yow alquran, mu nekk constitution boo xam ne ci la ñuy sukkandiku pour war a àtte. Lu tax? Dama ko def ngir bëgg nga xatte nit ñi. Xatte gi nag dama bëgg nga lal ko ci maandu. Bu ko lal mukk teg ko ci lu dul maandu. Soo bëggee maandu dëgg doo far. Soo bëggee maandu dëgg doo singili ki ngay xatte. Boo bëggee maandu dëgg doo nangu ku la nger. Boo bëggee maandu dëgg doo ragal ki la fi teg ak li la fi teg. Ki la fi teg nag teg ak xaqiiqi yu moom ngay ragal walis ki la fi teg teg ak majaas yu. Loolu la Yàlla wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, wax sahabaam yi jaarale ko ci moom ne inna laa ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha. Yàlla moo leen di digal ngeen joxe atte yi jëmee ko ci seeni borom, di ngeen joxe kóllëre yi jëmee ko ci seen borom. Te xam nga aaya ji Yàlla yi wax sax kim ko wàccee du julit, ab xéeféer la. Mooy inna laa ya'murukum an tu'addul amaanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an tahkumu bil adli. Waaw, Usmaan ibnu Abi Talha alxujbiyu moo doon bëkk néegu Kaaba gi, yore caabi ja ji tijjee ko tëj. Ku fa dugg moo la tijjil, soo paree mu tëj. Keroog ba yonantu bi ñoo def ci fathu Makkata, ab xéeféer la, gëmut yonantu bi, mu jàllar bi ku tëj Kaaba ga, jël caabi ja takkaayoo ko ci ndiggam te am ponkal la. Ne comme mënuñ leen a tere ngeen dugg Màkka, mënuñ leen a tere ngeen wër Kaaba gi, da ngeen ko fi wëree, da ngeen ko fi duggee, waaye du ngeen dugg ci biir Kaaba gi. Te yonent bi bëgg naa dugg ci biir Kaaba gi visité ko. Mu ne ana ki yore caabi ji? Usmaan ne ko mana, waaye doo ci jot. Sayyiduna Aliyu ak ndaama la woon gu lel rek, song ko, burngu ko, daane ko, tekki caabi ja, ñëw hubbil yonantu bi. Yonantu bi dugg ba pare génn, tëjluwaat Kaaba gi. Ba mu ko tëjluwaatee ne ah Aliyu, jëlal caabi ji nga delloo ko ko. Fekk na booba ay mbokkam yu bari ci famille deret ñi, ay mbokkam ci jullit taxaw nañ ne ko comme nangu nga ko ci moom, jox ñu ko. Xéeféer bu bon bi bu ko delloo caabi ji. Yàlla wàcce aaya ne déedéet, xaqam la, jox leen ko ko. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Aliyu ñëw ne ko téyel sa caabi, mu ne ko soxlaatuma ko. Caabi joo xam ne ba nga koy nangu danga maa daane tëdd ci sama dënn bi, wallahi soxlaatuma yow caabi. Mu ne ko yow xéeféer bu bon bi, bu doon yow ak man rek doo jot ci caabi ji ba péncam Yàlla. Mais Yàlla wàccee aaya lëmm ne nañ la ko delloo. Mu jooy ne man mu bon mi, Yàlla xam ne ko ma xam na ma bay wàccee ci man aaya bis ni ki tey, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Xoolal xatte bu jub ni mën a mayee, xoolal lim mayee, xoolal lim mayee. Mu dugg ci diina ji, Yàlla mbaaxam nga yépp wax yonent bi ne ko ida xakamtu bayna naasi an tahkuma bil adli. Wallahi su ngeen nee xatte nit ñi, da ngeen leen xatte ci maandu. Nguur man naa sampu ci kéeféer, ñàkk gëm Yàlla, tey xatte ci maandu mante tere nguur dox. Waaye nag boo ne gëm naa Yàlla te doo xatte woo bu jub, dafay damm nguur, dafa koy yàq, dafa koy salfaañe, dafay damm yàq, dafay yàq doxalinu nguur ga. Moo tax mag ñi ne nguur mën naa taxaw ci kéeféer, waaye du taxaw mukk ci tooñ. Nguur gu sampuwu ci tooñ yàqu, kenn mënu ci dara. Ñaataa fi nekk ay xéeféer ci àdduna bi, tey xatte lu jub, tey xatte lu maandu, tey seen nguur yaa ngay dox. Ñaataa fi nekk ay jullit te duñu xatte woo lu jub, duñu xatte woo lu maandu, seen nguur ya doxul, mënoo ci dara. Kon nguur dana sampuwu ci kéeféer, waaye du sampuwu mukk ci ñàkk maandu, manta ne. Kon premier xattekat yi ci mbindeef yi Yàlla jël mbubbam maag melom ma xabal leen ko, mooy yonantu yi. Yonantu yooyu ka ca jiitu mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël mbubb ma abal ko suñ maam Aadama, ca la dëggoon atte ñaari doomam ya muy Qaabil ak Haabil, ba ñu xëccoo woon ndaw sax, mu sant leen ne kon jaamu leen Yàlla, ku ci Yàlla nangu sax jaamu rek nga xam ne li ñuy xatte yaa ko moom. Qaabil, Haabil, kii jaamoo am ponkalam xar, kii ab sàmm la woon moo joxe xar ma, kii moom ab baykat la woon mu joxe dugub ju ñàkk solo. Booba nag boo mosaana joxe sarax wala asaka, danga koy teg ci bayal, bu safara ñëwee lakk ko wala aw niir ñëw yëkkati ko rek, sa sarax soosa mbaa sa asaka jooja Yàlla nangu na ko. Niir wa ñëw yëkkati jaamu Yàlla Qaabil ga, bàyyi fa bu Haabil ga. Su ko defee nag léegi fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axari qaala la aqtulan qaala innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Mu doxee ko faraay ko ngir ak xañaan la ko ca dal ku ne xam na ko. Waaye gis nga Aadama ak mbaaxam nga bañ a yàq melow Yàlla wi, terewut dafa leen a xatte rek ci dëgg. Dafa jël rakk ja ne ko yaa nekkul ci dëgg, jël mag ja lay àqam mu jox ko ko ci teg lépp ci maandu ci diggante Qaabil ak Haabil. Waaye gis nga ko tamit xatte bu jub booba la Yàlla abaloon yonentu Yàlla Noox, ci la fi sax junne at yu manqué 50 ñu koy indil procès yi mu koy xatte, lépp tegu ci yoon, tegu ci maandu, tegu ci njub, tegu ci ragal Yàlla. Procès yooyu tamit xatte boobu la Yàlla tegoon ci gàcce ko ci loxol yonentu Yàlla Ibrahim. Dundam bi lépp mu jeexal ko ci xatte nit ñi ci jub, xatte nit ñi ci maandu, xatte nit ñi ci ragal Yàlla. Waaye gis nga xatte bu jub booba tamit tabaarakallaahu moom la Yàlla gàcci teg ko ci loxol yonentu Yàlla Daawuda. Yaa Daawudu inna ja'alnaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq. Yow Daawuda, waay waay maa la def ngay xalifa ab Yàlla tey ci kaw suuf, xatteel nit ñi ci maandu. Du nu na bëggee na àdduna, xatteem yépp lu jub la, xatteem lépp lu maandu la. Demee ba ci yonentu Yàlla Muusa, wàcc ba ci yonentu Yàlla Isa, wàcc ba ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi dem jël lenge ya jox ko Aboubacar, 2 at yu tegi weer, maandu rek ak njub rek ak ragal Yàlla rek la doon xatte nit ñi. Dem na jël na lenge ya jox ko sayduna Omar. Moom kenn du moom ci maandu, kenn du moom ci ragal Yàlla, kenn du moom ci ak mbaax. Ba tax na tabaarakallaahu sayduna Omar mile ku jara baxi xel la, ku jara fàttali ko ak njàngatam la. Ibnu Abbas dafa daan wax ne bari leen lu ngeen tudd sayduna Omar. Saa yu ngeen tuddee Omar fàttaliku ko rek, fàttaliku ngeen maandu. Ku fàttaliku maandu fàttaliku Yàlla, ndax meloom la. Moo tax mu daan wax ne aksiru min zikri saydina Omar fa innakum in zakartum Omara zakartumul adla wa in zakartumul adla zakartumullaha azza wa jalla. Wallahi li leen Ibnu Abbas daan wax, bari leen lu ngeen di tudd Omar. Ku tudd Omar tudd maandu, ku fàttaliku maandu tudd ko tudd Yàlla. Kon dëgg-dëgg Omar a baax niñ koy fàttalikoo. Omar daal ñu ngi koy fàttalikoo ci maandu rek, ñu ngi koy fàttalikoo ci joxe kóllëre rek, ñu ngi koy fàttalikoo ci ragal Yàlla rek. Moo tax Omar daal bu la neexee nga tuddee ko ne mooy mafxaratul xukaam wa taajan ala ruusihim. Omar daal mooy jëmmi puukare xattekat yépp. Waaye tamit moo doon mbaxana moo xam ne mu taxaw la, mu tiim lépp ci seen bopp ya. Kooku mooy Seyduna Omar. Seyduna Omar mi le huutu Seyduna Aboubacar mi huutu yonantu bi. Danaa la wax dara ci ak maandoom. Maandoom gi doy na ci li ci Jariir nettali. Ibnu Abdallahi mu ne génn góor dafa nekkoon ànd ak Abu Musa al Ashari yu di góor goo xam ne daal ku bëri wax la, ku mënoon a métital noon yi la. Ba ñu demee ci xare ba ñi màng fa xalal ju bari, Abu Musa jox ko cërëb mu bañ a nangu Cër booba Abu Musa jox ko ne ko dafa tuuti ci man, lépp nga may jox. Abu Musa mer, dóor ko 20 yar, jaalal bi ko wat ko. Te xoole Abul Musa al Ashari yu kilifa gu mag googu ak pouvoir bu rëy bi ko Seydina Omar joxoon, ba tax mu bëgg mu dëgg ca pouvoir ba di dëggate ku néew doole kile. Kooka mer, jël kawaram googa Abu Musa wat, kalaame ko ci Seydina Omar. Ba doon léegi daal tabaarakallaahu mooy certificat médical rek la bind rek yóbbu ko ci assise ba. Ah, ba mu ko indilee Omar, Jarir nee na keroog ba leetar ba di ñëw maay ki gënoon a jege Omar ci nit ñi. Wa anna aqrabu naasi min Omar ibnu Xataab. Ba mu ñëwee mu gëñ ci Yàlla. Omar ne ko dëggal nga. Bu ko defee nag mu solo ko ne ko sa jaraaf bi nga tuddee Abu Musa, ndomba tànk gu rëy gi nga ko takkal ci la dëgg dëggate ma, dóor na ma 20 yar yemut ci, mu wat sama bopp bi kawar gaa ngi nettali ko lépp. Omar ibnu Xataab kenn du moom. Ca saasa la bind leetar yónnee ko Abul Musa ne ko salaamun alayka amma baadu fa inna fulanan axbarani bi kaza wa kaza fa in kunta faalta zalika fi mala'in min annaasi fa asamtu alayka lama qa'adtu lahu fi mala'in min annaasi hatta yaqtasa minka. Fa in kunta faalta zalika fi xalaa'in min annaasi faq'ud lahu fi xalaa'in min annaasi hatta yaqtasa minka. Toogal. Mu yónnee ko leetar ne ko 20 yar yi nga caw ko, jaalal bi ko wat boppam bi, ñaara mën a xam, benn nga defee ko ci mbooloo mbaa nga defee ko ci wéetaay. Soo ko defee ci mbooloo danaa la indi ci digg mbooloo mi, ñëpp tiim la, mu caw la 20 yar wat sa bopp bi. Soo ko defee ci wéetaay danañ la indi ci wéetaay goo xam ne yaa moom ak moom, mu caw la 20 yar fayu, jàllal bi ko wat sa bopp bi. Ñëwal gaaw. Ah, xoolu Abul Musa al Ashari yu mu ñëw te kilifa la, bu doon jamono ji nga ne gouverneur la wala muy ministre ca fam nekk. Omar ibnu Xataab ba ko nome woon ba taxoon mu dëgg ca pouvoir booba di dëggate baadolo yi. Waaye keroog dafa ñëw toog rékkeeku ci daraja. Su ko defee ba ñu teg ko ci place, mbooloo mi yépp tiim ko. Waajooja nag war a fayu 20 yar ya wat ko. Waaja tiim ko téye yar ba rek, ñëpp tiim ko. Xam nga ne loolu toroxal na ko de. Ci la mujj nag waaja taxaw ne allahumma inni qad afawtu anhu, yow Yàlla maa ngi lay gëñ ne kii 20 yar yi ma dooroon wat sama bopp bi jéggal naa ko. Dama ko bëggoon a wan rek takk ndomba tànka waroo cee dëgg di toroxal ñi la ko takkal, waroo cee dëgg di néewal doole ñi la may doole. Comme nag nangu na tey ba taxaw ak rekkeeku daraja ji mu xamoon, nekkoon am ministre, tey nag rekkeeku na taxaw ñëpp tiim ko ba mu xam ne tooñ na ma, ba ma mën a xam sañ-sañu tey fayu caw ko 20 yar ci kanam nit ñi, man loolu doy na ma sëkk, bis ni ki tey jéggal naa ko. Ma ne ko kon baax na, lii rek mooy jàmm. Boo ko jéggalu toon tey ma summi maanaam décret ministère biñ ko faloon, nga caw ko 20 yar wat boppam ma door ko koo delloo. Kenn du Omar ci maandu. Kon nag lii ñi Yàlla nattoo ak ndomba tànk muy ker guy toxalu yépp, Yàlla nattu leen jox leen doole ñiy xàtte luñ wax mu wëy, luñ dogal mu dog. War nañoo jàngee maandu, jàngee doxalin ci Sayyiduna Omar ci atteem bu jub bu mel nii. La waajay parak parak moom bokk ak moom benn parti tax mu nome ko ba mu nekkul ci dëgg, dafa koo xeñ dëggam ja, dafa koo xeñ loola rékki ko ba pare ba ñu war a doxal dëgg ci kawam mu door ko ko delloo. Kenn du Omar. Lii mooy maandoo Omar. Waaye bu ma la doon toppal ak maandoo moom Sayyiduna Omar fi lañuy fanaan. Anas ibnu Malik ay nettali mu ne benn guddi Sayyiduna Omar dafa doon dox, mu dégg genn jigéen guy wonku ci benn néeg, am genn góor gu toog ca buntam néeba.
Seyduna Omar maskawu xàmmeewutoon ne mooy buuru jullit ñi moom góor ga. Mu nuyu ko ne ko yow góor gi yaay kan? Mu ne ko rajulun min ahlil baadiyati, man góor laa gu bàyyi ko ca kaw ga. Lu la indi? Mu ne jiitu ila amiril muminina, dama ñëw ci njiital jullit ñi ngir bëgg a jot sama ngëneel ci moom. Fekk doo Seyduna Omar lay wax ak waaye xamutoon ne kooka mooy Omar. Mu ne ko waay waay yow góor gi di ma laaj, demal doxi sa xaajo. Ndax dafa ko laaj ne ko jigéen googu ma dégg muy onk lan la? Mu ne ko intaliq rahimuka laa li haajatika, demal doxi sa xaajo waay. Mu ne ko alaya zalika maa huwa? Mu ne ko soxna si di matu mooy sama xaajo. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jigéen la goo xam ne dafay matu, moo ko dal nii, moo tax muy wonku. Ci la Omar départ rek dem këram. Ba tey waa ji xamul ne kii mooy amirul muminina. Fekk fa benn soxnaam bu ñu tuddee Ummu Kulsoom bintu Ali, Ummu Kulsoom mi doomi Ali Ibnu Abi Talib. Mu ne ko maa ngi lay proposé benn yool, payoor goo xam ne Yàllaa ko màng indi ko ci yow. Hal laki fi ajrin saaqahu llahu ilayki? Qaalat wa maa huwa? Lan mooy payoor googa? Mu ne ko qaala imraatun garibatun tamxadu laysa indaha ahad. Mu ne ko kaay ma proposé la payoor goo xam ne Yàllaa ko màng indi ko ba ci yow. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jigéen guy matu gu tumuranke te xamul genn jigéen gu nekk fa moom. Damaa bëgg nga jël seen matukaay yi ñu ànd dem nga dimbale ko ba matu. Soxna sa takk bagaasam ya, tabaarakallaahu, lépp luy jigéen di soxla buy matu, muy ay morso ak diw ak li ci ajoo ci ruy buñ koy war a toggal ak diw ñor ak it ak dugub. Ndaw sa takk ko ànd ak Seyduna Omar, ñu dema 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 dem ba ca ni kër ga, dugg de ba ca néeba. Mu ne ko duggal, mu dugg dimbale ko dimbale ko ba soxna sa matu. Mu génn ne ko yaa amiral muminina, maa ngi lay wax ne bégalal sa waa jooju ne ko soxnaam si doom ju góor la am. Amiral muminina jóge soxna sa xooxee ko, ci la jëkkër gi door a xam ne nekk kii mooy amiral muminina, ndax dafa ñëw ne ko yaa amiral muminina bashir sahibaka bi gulaamin, falama samia bi amiril muminina ka annahu haabahu fa jaala yantaxi anhu. Ci la door a xam ne ndeketoo góor gi di ma dimbaleeg coono bi mu daj yépp mooy Omar ibnu Xataab. Ah, commencé ka nag mu ragal ko nag, commencé di ko sooy. Mu ne ko foo jëm? Man nit rek laa, toogal. Mu toppatoo ko ba ndaw sa la ca war yépp def nañ ko. Mu bind génn këyit wax ko ne ko bu subaa nga fekk ma ci place sàngam ma faj sa aajo. Waa ji xëy ñëwal ko la ko waroon ci dund ak la ca aajo doon soxlaan lépp. Seydina Omar toppatoo ko dëgg dëgg. Omar a maandu. Moo tax bu la Yàlla jiitalee ci kanam nit ñi, bul doyloo toog ci sab sées, gaa yi di la indi rapport ya. Dana ca bëri rapport yoo xam lu leen arrangé rek lay doon, lu leen ca namal lor ñu nëbb ko. Waaye dafay war xaar ba guddi nga wàcce ci terrain bi di dox ci mbedd yi di dégg. Noonu la daan Seydina Omar daan def. Képp ko Yàlla nattu ngay jiit, soo ko royee rek sa population duñ la mën a wor, duñ la mën a trahir. Loolu la Omar doon def. Ndax gis nga yiw wu rëy wi tey mu am, jàllal bi ko may ko soxnaam, lu ko ko may wàcc ci mbedd mi. Omar ibnul Xataab ak maandoom heggoon na ci soxnaam Umu Kulsum. Dafa daan def su ko joxee dépense rek mu togg ca am ca lum ca dindi denc ko ba dërëm ya bëri, mu jëndee ko nàkk ak naar. Bu doon léegi nga ne mooy mis wi bu ànd ak boisson. Bu nit ña wéetee rek dem rek mu tegal ko Omar. Omar ne ko lii foo ko jëlee? Mu ne ko li des ci dund bi laa ko jëlee woon di ko dagale. Omar ne ko ndax lii nga jox ma mën naa koo reggal mbooleem ñu ma jiite? Mu ne ko déedéet, lii nag pour yow rek la. Mu ne ko toskare ñeel na njiit luy lekk yàpp, population am di sombi wala population am di gobar jaasi. Boo xañee denc ca reer, boo reeree denc ca ndékki.
Muy gobar jaasi, mag ña ko xam. Olof la yoo xam ne duwul olof yi francophone yi, duwul olof yi maanaam olof yi francophone yi, déedéet. Su ko defee nag mu ne ko xanaa xamoo ne sama dépense lu ci des lépp jullit ñee ko moom, bu ma dencale ci lii de, nàkk ak naar gi duma ko mos, doo ko mos, comme jullit ñëpp mënuñ koo mos tamaay seen njiit. Waaye nga nekk sama soxna, maag yow ñi bokk nekk fii tey ci palais bi di teraanga hoo xéewal gu rëy gii, population yi nekk ci suñu biti mënuñ koo am, duma ko def mukk. Moo tax ñu ne ruwee anna Umma Kulthum, anna Ummu Kulthum bintu Fatima. Bu la neexee nga ne anna Umma Kulthuma binta Fatima binta Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama zawjatuhu iddaqarat ba'da darahimi fa sa'alaha Omar an sababi dhalika fa qaala li ashtariya biha ba'da alxalwa fa yaqul laha Omar ya Umma Kulthum ma zaada an quutina fal muslimuuna awla bihi. Est-ce que Omar suñ dund bi lu ca des lu ne jullit ñee ko xeeyoo. Moo tax benn saa'ir toog toog munut a toog, muñ muñ mënta muñ, mu sadd abyaat yële di bàkk Omar ne yaa rafi'an raayata, yaa rafi'an raayata suura wa xaarisaha jazaaka rabbuka xayran an muhibbiha ra'yul jamaati laa tusqil bilaada bihi raxmul xilaafi raxmal xilaafi wa ra'yul fardi yusqiha in jaa fi shiddatin qawmun shaaraktuhumu fil juuci aw tanjali anhum xawaashiha juucul xilaafati wa dunya bi qabdatihi mansilatun fi zuhdi subhaana muliha faman yubaari aba xafsin wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tashbiha. Est-ce que waajee mën a way? Mu ne yow mi yëkkati drapeau yi diisoo, te drapeau yi diisoo yaay ki ko doon garde ba du daanu, yal na Yàlla fay la yiw. Xelaatu mbooloo, kenn ku nekk indi sa xelaat, du ca texe hadi, du texe hadil mukk am réew. Waaye nag xelaataat sama bopp, maa leen jiite, li ma xelaat laay def, lu ma neex laay def. Mu ne réew mu këpp rek loolu moo ko këpp. Omar nag li muy am am xel, li muy am am xelaat, li muy jub jub, doyloo wutoon xelaatam, dafa daan doyloo xelaatu nit ñi. Mu ne ko diisoo daal, wax ak nit ñi ba Yàlla digle woon ci wa saawirhum fil amri fa ida asamta fa tawakkal ala jim waxoon yonantu bi ak jim waxoon saxaaba yi ne wa amruhum suura baynahum. Dëgg dëgg Omar yaay ki ko jëfee. Bu doon drapeau yaay ki ko yëkkati, waaye yaay ki ko garde ba drapeau ba daanuwul. Yow bu population bi xiifee ba mënoo leen a reggal, nga ne man tey du ma xañ, du ma reer, du ma ndékki, damaa bëgg a mos xiif, dimbale ñu xiif ñi. Omar daana toog jamonoy sedde, mi nga yëre yu mën a protéger sedd bi, mu summi ko di karkare yi lox. Soxna si ne ko doo sol yëre yi, mu ne comme ñi sedde ñëpp tey di lox, maa leen waroon a jox yëre yu waroon a protéger sedd bi ci ñoom te awma ko, danaa leen dimbalee man tamit di yëg la ñuy yëg. Kenn du Omar, billahi Omar a baax. Bu toogee tamit ñu ne ko gox sàngam dañoo xiif, amul ñam wum leen mën a jox ba ñëpp regg, mu xëy ne du ma añ, du ma reer, du ma ndékki, ndax mbooleem ku xiif tama xilif la maa la waroon a reggal, comme xawma ko, danaa mos la ñuy mos dimbalee leen ko. Kenn du Omar. Moo tax mu ne in jaa fi shiddatin qawmun saraktuhumu fil juu'i aw tanjali anhu xawaashiha. Mu ne Omar a ngi xiif te àdduna bi lépp moo ko xilif. Avant muy génn àdduna bi, boo xaajee àdduna bi lépp ñeenti xaaj, ñeenteeli xaaj yépp jullit ñee ko moom, Omar nekk seen kilifa. Mu ne juuxul xalifati wa dunya bi qabdatihi mansilatun fi zuhdi subhaana muliha. Kon kii mooy Seyduna Omar ci maandu, kii mooy Seyduna Omar ci njub, kii mooy Seyduna Omar ci ragal Yàlla. Moo tax ak maandoom xemutoon sax ci jullit ñi rek, waaye maandoom gi dafa mujjoon law ba xegg ci ñu dul jullit.
Benn bis dafa jëm Saam moom Seydina Omar, gis génn góor goo xam ne bokkuñu ak moom diine, si miyu la, te dafa war a joxe galak. Jamono ja jot muy impôt mun koo fay, ñi taxawloo ko ca naaj wa. Omar Ibnu Xataab ne góor gële taxaw ca naaj wa kan la? Ñu ne ko du jullit, dafa waroon a fay impôt te para heure ba mu waroon a fay paase na. Omar ne taxawloo leen ko ci ker gi, xanaa déggu leen yonantu bi ne Yàlla dana mbugal képp kuy mbugal nit ñi. Inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna annaasa fi dunya. Bu yowmal qiyaamee képp ku doon mbugal nit ñi ngir sa doole, ngir sa ndomba tànk, ngir sa daraja, ngir sa juddu, bu ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla rikki la mbugal la li nga doon mbugal nit ñi. Waaye waaye taxawloo leen ko ci ker gi door koo fayeeku, waaye bu leen ko taxawloo ci naaj wi di ko fayeeku. Kenn du Omar. Kon gis nga ko, lii mooy maandoog Seydina Omar gi. Xam naa ne ci kartanal Yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wii ma sof ak yow maandoog Seydina Usmaan, wax la maandoog Seydina Aliyu, wax la maandoog saxa góor gu tedd gu ñuy tuddee Suray. Xattekat yépp dañoo nangu ci ak maandoom. Xatte na tabaarakallaahu lu jege 60 at, te lépp mu xatte ko ci maandu. Kooku boo ma toppee suba bëgg naa xattekat yépp déglu ko, su ko defee tamit ñi man koo roy. Waaye loolu nag ci kartanal Yàlla suba ci waxtu wi lay doon. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.